Jaa ngeen jëf, mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, ñu ñëw yaatal xibaaru timis yi tey jii di àllarba 7 fan ci weeru août ci atum 2024. Li gën a fës ci xibaar yi, dañ koy tàmbaleeg ñaari doomu sénégalais yoo xamante ni dañoo daal di faatu, ñu fekk leen ñu faatu ci ab gaal goo xam ne ñu nga doon dem fële ca, ñu ngi leen fekkee fële ca boori Dominicaine. Mu nekk nag lu yees loo xamante ne bu ñu sukkandikoo ci Boubacar Seye mi nga xam ne moo jiite association Horizon Sans Frontières, yëkkati ci ay kaddu waaye gën a ñaaxit ndaw ñi ñu bàyyi jël gaal yi jubali fële ca bitim réew. Teg na ci tamit am na ci ndaw ñoo xamante ni ñu bari ci yoonu Nicaragua bi, diggante Amérique ak Nicaragua bi, ci lañ faatoo. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Dissa Préra rek Amadou Ba.
Sori na, mais li muy gën a nuru mooy ñu réer la, parce que généralement gaal yi bu ñu fiy jógee demunu vers les îles Caraïbes, donc day nuru ñu réer depuis des semaines voire des mois. Moo tax gisoo ay cadavres rek la ñu fekk ci bateau bi. Ana ñeneen ñi? Ndax dañoo tëmb? Loolu yëpp c'est des informations yoo xam ne il faut ñu creuser ko. Li wóor daal mooy 14 cadavre la ñu découvrir foofu ci République dominicaine. Ci yooyu nag am na entre autres, parce que du ma ni ñaar rek la, mais ñaar la ñu identifier, parce que généralement nit ñi suñu tukki du ñu yóbbu seen i pièces, mais ñi ñu fekk si ñoom ay pièces daal, am na ñaari sénégalais, tur yi sax joxe naa ko. Ñooñ daal la ñu fekk ñoom ñëpp ñu dee ci gaal gi. Waaw, yoonu Nicaragua bi tey la gën a wàllu gën a ay. Seulement ñun xëy na ñun ci géej gi rek la ñuy wax, mais Nicaragua tamit li fa am jégg na dayoo, parce que foofu li tax mu danger, généralement foofu yëpp c'est des zones de violence endémique. Moo tax il faut que ñu ciy wax pour nit ñi xam. Il faut surtout ñuy sensibiliser sur ce que j'appelle l'indice de criminalité et l'indice de sécurité de ces zones-là, parce que boo jëlee dëkk bu mel ni Honduras nga xam ni dañ fay jaar, boo jëlee capitale bi Tegucigalpa, dina am au moins par jour 12 homicides. Nga jéggi dem soit Juan Pedro Sula, foofu ay gang ñoo fa nekk. Gang yooyu nag dañuy xaar immigré yi pour jël li ñu yore ñoom seen poste, parce que xam nañ dañu yore xaalis. Nga jóge foofu dugg vers Mexique, yaa Rio Grande, dex la boo xam ni mexicains yi fa dëkk sax dañuy lap, rawatina ñoo xam, parce que dex gi day yéeg ko wàcc, ña fay lap tamit kenn mënu ko. Donc destination boobu vraiment destination bu jéggi dayo la, ñi fay dee kenn xamul ni mu toll. Loolu yëpp aussi lu ñu war a wax la tey pour fexe ba arrêter cette destination, surtout nag ñi nga xam ni tey ñooy def la promotion de cette destination via les réseaux sociaux. Loolu je crois que gouvernement war na ci jóg pour indi ay matuwaay.
Mu nekkoon kàdduk Boubacar Seye doon wax ci ñaari doomu Sénégal yi nga xam dañ leen fekk ñu génn àddina ci ay fële ca République dominicaine, ci waax yi ñu doon dem bitim réew. Ñu wax ci leneen, kii di Amadou Ly bu Akilee, moom dafay ñaawlu daanaka li mu jàpp ni ab contrat bu doon dox ci diggante ka jiite woon directeur, nekkoon directeur général bu Sénélec di Pape Demba Bitèye ak société bu kii di Samuel Sarr. Dafa njort ni ak contrat bu doon dox seen diggante te loolu teguwul ci yoon. Mu ñaawlu lu ni mel, jàkkaarloo nag taskatu xibaar yi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro bu Modou Fall.
DG Senelec xëy naa tànn signé ak Samuel Ahmed Sarr benn contrat boo xamante ne dafa nar a jur 3500 milliards ci 25 ans. 3500 milliards ci 25 ans. Dégg leen bu baax li ma wax. Contrat boo xamante ne dañu ne 200 milliards et quelques d'investissement la, mais nekkul investissement bi ngay xool. Investissement mooy li nga jëndee pour defar centrale bi, mais contrat bi lu muy jur ci 25 ans, diir bi d'abord, diiru contrat bi ñaata la? 25 ans la. Ci diir boobu noonu, ci li ñu bind ci këyit yi ak conditions yi ñu ne lay produire, am na terme technique yoo xamante ne du ma ci dugg. Li am solo mooy ñun suñu xam-xam màcc na ci. Buñ ko xaymawee 3500, lu ëpp 3500 milliards lay génne ci 25 ans, maanaam chaque année 140 milliards sans aucun appel d'offre. Te mu am këyit boo xamante ne donc loolu amuñu sañ-sañu def ko. Mu am fii benn bataaxal boo xamante ne ñu ngi ni yor ko. Octobre 2019, le ministre des Finances Abdoulaye Daouda Diallo bind bataaxal bi Papa Mademba Bitèye. Mu ne ko: lors du conseil d'administration de la Sénélec tenu le 24 octobre 2019, il m'est revenu qu'un point de l'ordre du jour a été réservé au projet de centrale au gaz d'une capacité de 300 MW à installer sur le site de Cap des Biches. Ce projet est en négociation directe, maanaam ci yaama neex, entre votre société Sénélec ak West Africa Energy, ñoom Samuel Sarr, société dans laquelle vous proposez de participer au capital à hauteur de 15%. Mais il se trouve que ba ñuy créer société boobu, West Africa Energy amul fenn fu mu mës a defar dara. Dañ ko créer fii nii Sénégal Octobre xaw ma novembre 2019.
Ñu jógee fii ci Ndakaaru jàll ba Kaffrine. Jamono ji nag xuy xamaj moo leen sonal, maanaam mbirum coupure électricité yi, maanaam courant bi dem ak dikk moo leen sonal jamono ji. Ña fare ca gox boobu nag ña ngay waxu, ña ngay yuuxu wallu, di woo njiit yi ñu dimbali leen ci jamono ji nga xamante ne nawet beeg tàngaay bi la. Ñu teewlu ci leeral geek Ndeye Awa Bey ak Mame Gor Wilane.
Tawee rek xiin na rek mooy courant bi dem na. Xiin rek lay bañ. Man xaw ma qu'est-ce qu'il y a, man xaw ma si installation bi la xaw ma.
Di Malaw Sow mile ab menuisier métallique la nekkee ci quartier Escale. Moom mi le nag coupure courant yi nga xamante ne nag jamono ji moom la askanu Kaffrine di jànkonteeg te mën a def ay waxtu daal di koy indil aw njàqare bu rëy ci liggéeyam.
Te liggéey bi normalement pour mu jaar yoon il faut nga am courant. Ba looloo tax lépp lu ñuy def lu nekk il faut courant da ciy bokk. Léegi dem nañu ba léegi bu courant amul liggéey bi du mën a jaar yoon, doo mën a liggéey sax aussi. Te aussi tam boobu bëri na li nga xamante ni suñuy appareil da ciy lakk. Parce que courant bi ni muy ñëwee dafay bari doole, xaw ma je ne sais pas nu ñu ko installé la, mais léeg-léeg dañ ciy am ay matériels yu bari yoo xam ne da ciy lakk te amul fenn fu ñu ko jooyee.
Babacar Seck itam di ñaawlu yile coupure courant. Tailleur la ci centre commercial bu Kaffrine. Yile coupure door naa indi ay ñagas-ñagas ak seen digganteeg seen client yi lee.
Neexu ba neexu, mais métti na de, waaw, métti na trop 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 ci Kaffrine. Waaye ku wax ku waxu la fi am moom, mais ñëpp a koy dundandoo. Xamañ maanaam day coupé même pas 5 minutes amaat, coupé waat 2 heures de temps amaat, même pas 5 minutes coupé waat une heure de temps amaat. Noonu la koy defee journée bi. Maanaam boo calculé woon tey li nga siy liggéey, calculé journée bi li nga siy liggéey, gën ngaa bëri une heure de temps wala 2 heures de temps ngay liggéey ci courant bi. Waaw, am na ay dynamo yoo xam ne maa ngi ko dugal fii ci ron table bi, waaw, yoo xam ne courant bi moo koy lakk. Loo si mën, soo amul client boo xam ne day comprendre tamit, léeg-léeg da ngay ree ba tas.
Ci quartier Diamaguène Centre itam nga xamante ni nawet bi dafay fees dell ak ndox, boole ci ak yile coupure courant, moo tax askan bi fi yeewoo mer ba futt jëmale ko ci Senelec.
Senelec ñu ngi koy xamal bu fekkee ne dafa am ay xale yu ndaw yu yor appareil yi ba nga xam ne ni boo ëbbalee sax ñu ne la courant coupé na, ndax lan ñu ne la pot lampe daanu na. Ñu leen di xamal na leen donc seen tappale yi ñu nekkee ak caaxaan ak arnaque bi ñu nekkee ci askan wi doy dafa doy. Munuñ di fay courant, buñ la waree coupé duñ la neexal ba pare, donc duñ la jox courant bu doy, duñ la jox courant bu baax. Dëkk bi tey jii nii boo fi nekkee benn matériel baaxatu fi.
Jéem nañoo jokkoo ak chef d'agence bu Senelec ci Kaffrine, waaye moom mi le nag nanguwul yëy yàppi ci mbir mi lee.
Ndeye Awa Bey, jërëjëf. Ñu ñëw fii ci ku ne xam na ni jamono ji bérébu taskatu xibaar ñi ngi dund ay jafe-jafe, rawatina ci mbirum koppar ak yenn ci bérébu taskatu xibaar yi nga xam daanaka dañu wax ni fi mu ne nii dañu sëngeem ba fi mu ne ñi ngi bëgg a tëj yenn ci taskatu xibaar, ku ci mel ne Ibrahima Lissa Faye ak Ibrahima Sall. Ñoom ñi ngi dànkaafu ne yëf yi bu ñu moyul dina gën a jéggi dayo. Moo tax il faut nguur gi taxaw ñu waxtaan ngir mën a trouver yoon boo xam ne mën nañ ko jaar ba bérébu taskatu xibaar yi dellu ca na mu meloon. Ñu teewlu ci leeral geek Cheikh Diop ak Amadou Ba.
Certains quotidiens ont disparu des points de vente et pour cause, ils ont suspendu leur parution. Ce journaliste qui se désole de la situation liste les problèmes du secteur. Il dit de ne pas être surpris de voir d'autres journaux arrêtés. Yenn ci ay journaux daanaka kenn dootu leen wàññi ci nga xam ne nag moom la ñuy teg ci point de vente yi. Journaliste wi de di ñaaw lu baax baax lu ni mel tey xam ne itam ne du ko bett benn yoon bu fekkee yeneen journaux dañoo dakkal seeni ay production.
Jafe-jafe yi mi ngi bëri et bokk na ci lu xoj entreprise de presse yi ba mu am ay perte d'emploi yu bëri et dina gën a bëri ay fan yu néew, ndaxte yi nar a tëj bëri nañu. Et jafe-jafe yi déjà pression fiscale bi ci la bokk ak li nga xamante ne mooy ñi jotoon a signé ay convention ak ay entreprise publique ñu far convention yooyu noonu boo pare payoor gi ñu ci waroon a fay defuñu ko, ñu bloqué ko. Et li ci leneen li ci aussi mooy li nga xamante ne mooy fonds d'appui bi nga xam ne doon nekk benn genre bouffée d'oxygène pour entreprise de presse yi. Loolu aussi ñu bloqué ko, confisqué ko, parce que en fait même bu dee am na disons inspecteur généraux d'État yi ñu ngi ciy liggéey sax, mais teewul quand même lekk loi la loo xamante ne chaque année état bi daf ko warloo ak entreprise de presse yi. Et leneen li ci des mooy injonction yi nga xam ne TDS def na ko yenn télévision yi nar leen a génne ci TNT bi parce que jotuñu fay. Moi je pense que ne mi boo fekkente ne da nga fekk ab ambulance mu yeb ab malade, doo tirer ci kaw, mais da ngay xool ndax nga koy xàllalee yoon mu mën a jàll.
Bëri na ci ay jafe-jafe yoo xamante ni nag presse sénégalaise mi ngi koy jànkonteel, waaye itam taxawaay wu am solo la ñu am fii ci réew bu Sénégal.
Xam nga informé doo jël benn nga ñëw wax ma dara rek ba jël ko jottali ko. Ñun du ñu jottali rek.
Boo amee xibaar, da ngay seet ndax xibaar bi baax na te xam nga nan ko koy waxee. Looloo tax li nga ciy def, loolooy tax ñu mën a wax presse.
Yenn ci ay saafara ba tey mu ngi fi ngir rek ñu daal di génn ci yile jafe-jafe.
Ñu créer entreprise de presse rentable, que état bi tamit fexe ba nga xam ne mu xool secteur bi, xam ni secteur bi bu essentiel la ci réew.
Mooy toog waxtaan, mais surtout fexe ba nga xamante ne réforme bi ñu commencé woon 2017, ñu mën ko yeggali, doxal ko, jëmmal ko. Parce que réforme yooyu noonu amoon na ci ay solution yoo xam ne ña nga fa, bu ñu ko doxaloon tey jii nii, presse bi du nekk ci jafe-jafe yi, ndaxte solution la yoo xam te ne yu mucc ayib la et surtout doon na tax ba nga xamante ne lii di presse publique bi doon na bàyyi benn partie publicité bu ci ëpp solo mu dem ci presse privée bi, parce que l'entreprise de presse est naturellement déficitaire.
Situation mu ni mel mënta wéy, ndax bëri na ci ay borom kër yoo xamante ni nag saa su ne dañuy xëy ci kërum tasum xibaar yooyee, ba tax na ci la jamono urgence la ngir rek ñu daal di ci indi ay saafara.
Cheikh Diop, jërëjëf. Ñu wax ci wàllum politique. Bu ñu seetloo ci fan yi ñu génn, njiitu réew mi dafa, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dafa laaj ñii di waa Conseil constitutionnel ab xalaat goo xam nan la mën a jaar ba tas lii di Assemblée nationale. Kii nag nga xam ne boroom xam-xamam màcc na ci, nekkoon ni tamit député, di Théodore Chérif Monteil, nee na jaru ko, ndaxte mbir mi lépp leer na ci constitution bi ak ni ñu ko tënkeek bis yi nga xamante ne loolu war na ko mën a def. Ñu teewlu ci leeral geeg Pape Fara Ñing ak Amadou Ba.
Njiitu réew mi dafa laaj xalaat Conseil constitutionnel nan lay mën a def ba daaneel Assemblée nationale bi fi nekk, ndax député yi ñu ngi leen fal 31 ci weeru juillet, installé leen 12 ci weeru septembre atum 2022. Ñuy laaj nag ci ñaari date yooyu ban la ci mën a sukkandiku ngir daaneel assemblée bi.
Article 87 boobu dafa ne président la Assemblée nationale, président de la République mun na tas Assemblée nationale, mais munu ko tas tant que amul 2 at. Assemblée nationale bu ñuy natt ñaata at la am, dañuy xool ban jour lañ ko installé ak ban at lañ ko installé, parce que foofu la mandat bi di commencé. Ne ñu def attention, ñaari assemblée mënul am Sénégal, parce que 13e législature ba muy jeex mooy jour ba ñuy installé 14e législature. Donc 14e législature, le 12 septembre 2022 la tàmbali, donc le 12 septembre 2024 lay am 2 at, te bu boobaa rek lañ koy mun a dissoudre.
Ki fi nekkoon député jàpp ne njiitu réew mi li muy laaj xalaat Conseil constitutionnel amul benn njëriñ.
Président de la République di poser question Conseil constitutionnel, man dama yaakaar ne question boobu amul njëriñ, parce que question boo koy poser te loi bi tënk na ko ba pare, vraiment soxlawul nga ciy sori, parce que article 87 wax na lim ci war a wax yëpp. Donc président soxlawul muy laaj Conseil constitutionnel.
Daaneel Assemblée nationale bi fi nekk nag dina impacté bu baax a baax calendrier électoral bi, indi ab jaxasoo ci wàllu loi yi dëkk bi.
Boo tasee assemblée tey, décret moo koy tas, te décret boobu dañ la ne boo koy jël da nga ciy wax ban jour la ñuy def élection yi, mais jour boobu dañ ko tënk ci benn intervalle. Conseil constitution bi daf ne ci diiru 60 fan ba 90 fan war ngeen ci def élection pour am assemblée bu bees. Mais boo demee ci code électoral, dañ la naan pour nga dem élection législative da nga war a def parrainage, te parrainage boobu dafa laaj 150 fan balaa datu élection yi. Nga gis contradiction bi am ci ñaari délai yooyu, délai bi nga xam ne article 87 daf ko joxe ak délai bi nga xam ne parrainage daf ko joxe. Donc loolu foog ñu régler ko. Boo tasee tey Assemblée nationale, amaan na am nga ay député, mais article 87 daf ne député yooyu mënatuñ réunir, dootuñ mënati voter loi, te constitution loi la, code électoral loi la. Bu boobaa ban assemblée mooy soppi constitution wala soppi code électoral ba délai yi mun a méngoo, ñu mun a dem élection ci jàmm?
Li ko tàmbalee 12 bu 12 ci weeru septembre jotee nag mooy yemook 2 at député yi di ko am ci Assemblée nationale. Président de la République nag am na droit mën a daanal boobule Assemblée nationale mu méngoog article 87 bu constitution bi. Xëy na kañ Conseil constitutionnel dina ko won ban yoon la war a suivre ba mën a daaneel bile assemblée.
Pape Fara Gningue, ñu bu ñu moywul yenn ci syndicat yi nga xam ne ñoo nekk ci mbirum jàngale bi, ñoom nee nañ dinañ daal di banque seen loxo ci ouverture des classes bi nga xam ni nas nañ ko ci weeru octobre bi.
Te jamono ji nag, jëwriñ bi yor wàllum njàngale mi ak ki yor wàllum fonction publique ñi ngi amal ay waxtaan ak ñoom ñi nga xamante ne ñooy yenn ci syndicat yi. Ñoom li ñu bëgg ñu gënal ñoŋal seen nekkin, rawatina seen mbirum njàngale meek ak yenn ci yi nga xamante ni seen nekkin la ngir jàngale mi gën a mu ñoŋ. Ñu teewlu ci leeral geek kii di Youssouf Fofana yor seen kàddu ci yenn ci syndicat yi ci micro wu Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Boobu moo ñu indil suñu problème yëpp. Problème bi nga gis décisionnaire yi jànkonteeg moom yëpp mooy problème bi nga xamante ne bi mooy décret bi. Décret bi nag moom la ñu wañ a corriger, defar ko. Retraité yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk aussi, ñoom tamit dañ ci war a gis seen bopp, parce que koo xam ne liggéeyal nga nguur Sénégal wala nga liggéeyal sa réew plus de 20 ans, 30 ans, nga dem retraité, ñu jël la sànni la ci mbalit bi, loolu yaakaar naa ne kenn waru koo nangu. Problème décisionnaire dafa yàgg, on a vraiment, y en a marre. Nañ ko lijjanti mu féete côté, ñu dugg ñun ñu reversé ñu aussi ci ñi nga xam ne ñoom ñooy FNR, parce que ñun dañu tuddee IPRES, foofu la ñuy verser suñu cotisation. Ñu ngi wax ni nguur gi bu ko jubantiwul dinañ def li nga xam ne bëgguñu ko. Li ñu bëggal mooy jàmmaarloo ak ñoom. École bi buy tëjji amul jàngale. Loolu moom yaakaar naa ñun ak syndicat yi dinañ daje ak nguur gi. Bu ñu ko jubantee, bon, loolu lañ bëgg. Suñ ko jubante woon, nañu xam ne ubbi tey jàng tey moom du am.
Ñu jàll ba Thiès, foofu nag amul ferraille lool. Kenn ci ki nga xamante ni moo yor brigade régionale bu hygiène foofu ca Thiès di Idrissa Ndiaye xamle, ndax nee na oto yi nga xam ne ñu ngi leen di sànni daanaka ci mbedd mi, amuñu fu ñu leen sànni ci mbirum foraay. Mu nekk nag loo xamante ni daanaka nee nañ waa Thiès dañu war a jëfandikoo mbir yooyu ngir rek mën a sàmmonteeg cet gi, ak rawatina ci yenn ci li nga xamante ni di askan wi dinañ mën a gën a mën a ñoŋal seen dund. Ak it tamit ci jamono ji mbirum nawet yeeg mbirum foos yi sonal na foofu. Ñu teewlu kàddu Idrissa Ndiaye ci micro wu Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
2019 la njëkk a ñëw imposé ñu ni daf ñu bëgg a indil imam boo xam ni moo ñu jiite naafi la. Bon, ñun loolu duñ ko nangu parce que suñu imam doy nañu. Ñun ko baax na. Ci loolu daal la gis boppam, mu ni daal léegi fii moom moo ko moom, day continuer li fi joxe ay dogalam wala lu ñu bëgg mu ñu dem ci. Ñu ne ko nag ñun du ñu xuloo ko. Dëkk bi dëkku yoon la. Yóbbu nañ ci yoon.
Diggante Ngeexoox, Sindia ak Diass, élément yu service d'hygiène yi daal di xool bépp oto boo xamante ne gaare nañu ko mu yàgg, ak itam fosse yi nga xamante ne dañ koo gas ci mbedd mi.
Tey dañu tàmbale benn liggéey boo xam ni benn bi mooy ñu xool bépp kër goo xam ni dafa jël fosse tabax ko ci biti. Donc beneen bi mooy que ñu nemmeeku oto yi nga xam ni mënatuñu daw, dañu paan, ñu gaare leen ci mbedd yi. Donc loolu boo gisee ñu koy def fii ci région de Thiès, mooy seetlu nañu que xale yu bëri commencé nañoo am ay jafe-jafe ci ñaari fànn yooyu.
Li ñu gis nag dalul xel bu ñu sukkandikoo ci ki li nga xamante ne moo jiite service d'hygiène ci région bu Thiès, ndax bari na ci njaboot yoo xamante ne méngoowuñu ak li yoon wax.
Biir Thiès ci boppam am na ñetti xale yu fa faatu woon parce que ndoxu taw bi moo leen yóbbu dugal leen ci fosse boo xam ne ci biti lañ ko tabaxoon. Li nga xam mooy fosse yi, article L18 wax na ko ne bépp ouvrage bu ñu tabax ci biti dëppawul ak li yoon wax. Ñu fexe ba agent d'hygiène yi bépp bu ñu dugg ci biir kër yi, ñu fexe ba faratal ñaari mbir yooyu, parce que gis nañu ko comme ay xale ya ngi lor ndax fosse yi nga xam ne leen tabax ci biti. Ñu fexe ba agent d'hygiène yi bépp bu ñu dugg ci biir kër yi, ñu fexe ba faratal ñaari mbir yooyu.
Région bu Thiès li mu amul itam fourrière dafay gàllankoor bu baax seen liggéey, moo tax capitaine Idrissa Ndiaye di sàkku ci kilifa yi ñu daal di koy bàyyi xel.
Bépp bu bërëb bi nga xam ne agent d'hygiène nga fa, dina fexe ba maanaam mbir boobu bépp buy dugg ci kër, bu fekkee jàkkaarloo na ko oto bu paan demul dikkul, bu boobaa mu fexe ba convoqué ki nga xam ne mooy borom oto bi. Dinañ fexe ba maanaam gis préfet yi, gis sous préfet yi, gis collectivité territoriale mu mel ni maire yi, pour que ñu def ay opération yoo xam ne yu gën a am doole la. Donc lu ko gën a jafeloo fii nag ci biir région de Thiès mooy ñàkkum fourrière, parce que fourrière mooy bërëb yi nga xam ni bépp oto bu paan ñu fexe ba yóbbu leen ci bërëb yooyu pour mën a sécuriser un peu population. Donc malheureusement nag région de Thiès xaw na ko tumuranke.
Ci région bu Thiès nag, sous brigade bu service d'hygiène yëpp jot nañu ndigal ngir di faral di def bi li liggéey.
Jërëjëf. Ñu wax ci leneen, sàmmonteeg al àq ak yelleefu jigéen ñi, rawatina jigéen ñi nga xam ne dañuy dund ak waylaago. Looloo tax nag ab réseau boo xam ne dafa taxaw ci Afrique wërngal këpp ngir rek gën a joyanti ak gën a fexe ba jigéen ñi ñu daal di fonk lool seen àq ak seen yelleef, rawatina ñuy dundee ak laago. Ñu amal nañu ab ndaje bu am solo boo xam ne day gën a ñoŋal tax nekkinu jigéen ñi. Ñu teewlu ci leeral geeg di Pereira ak Amadou Ba.
Bari na si ay soxna yu dund ak laago yoo xam ne dañu leen di métital ak xoqatal fii ci Sénégal, ba tax kuréel gi leen di aar taxaw ci violence yooyu mën a dakk.
Ñuy waxtaanaale aussi sur ci lépp li nga xamante ni albinos yi ñu ngi koy dund, moom maanaam ñu naan puune yi ñu ngi koy dund au Sénégal.
Di ko mu nekk mbir ma nga xam mbir mu metti la. Ñoom it aussi violence boobu noonu dañ koy dund au jour le jour, surtout jigéenu albinos yi. Tey ñu ngi naan tey boo tëddee jigéenu albinos mën ne ko maanaam soo amee sida mën na wér, wala tey ñi nga xamante ni tey charlatan yi nga dañuy dem ci charlatan yi ñu leen di nax naan leen boo ñu indilee liiw albinos wala laaw albinos da ngeen di am alal wala da ngeen di am pouvoir. Yooyu yëpp tey ñi ngi tey dañ fay daje tey pour toog waxtaan ci loolu, ci yan ne ko maanaam ci yan anam la ñu mën a taxawee ba loolu mën a dàkk ci Sénégal.
Ngir métital ak xoxatal yooyu gaaw mën a jeex fii si réew mi, soxna yi dund ak laago di invité état bi ngir mu jëmmal li nga xam ne mooy seen loi d'orientation sociale bi nga xam ne mooy aar seen i àq ak seen i yelleef.
Ñu am la carte d'égalité des chances, même si effectivité bi des na, parce que loi boobu dafa am 11 décrets d'application, te fii ñu tollu tembe nii trois rek lañu voté ci décret d'application yooyu. Donc loolu mu am tamit sooxe, parce que loi bi fi mu toll nii effective agul. Donc ñun, en tant que organisation de la société civile, en tant que défenseur des droits des personnes handicapées, donc dañ ci continuer di mener plaidoyer, di wàcc sur le terrain, di sensibiliser nit ñi bu baax a baax.
Fii ci Sénégal, 1000 nit yoo jël 73 ñoo ngi dund ak ay laago. Loolu moom moo tukkee ci ab étude boo xam ne ANSD moo ko def ci atum 2023.
Dissa Préra, jërëjëf. Ñu wax ci leneen. Ousseynou Diop di ñu xamale ki nga xamante ni dundam yëpp da koo jagleel alam ji, rawatina jëmbat garab. Jàng na ba am nekk ci mbirum am ci doctorat mbirum science politique. Moom mi nga xam ne mi ngi tudd Cheikh Ahmed Tidiane Sarr. Ousseynou Diop gën nañu xamale ak moom, ñu teewlu reportage bi.
Du ko ñuy présenté ti ci diwaanu Ndar Géej, Cheikh Ahmed Tidiane Sarr garab ci xol bi la ko def, da koy foon di ko suuxat ndaxte da ko bëgg. Lu ëpp 10 at a ngi ni le mu jëmbat lu toll ci 100 garab ak lu teg ci diwaanu Ndar Géej. Nii nag la ko mbir mi dikkee.
Man maa ngi tàmbali ci année 2015 bi ma retraité, ci laa ñëw. Maa ngi nekkoon École nationale des arts doon fa jàngale, wante bi ma retraité ci laa ñëw fii, gis na place bi daal kenn mënu ko wax, salte na ba nga xam ne daal comme ni ñu koy waxee, comme mel na rasu xaj, comme ni ko wolof di waxee.
Moom bu fekkee ni dafa nekk ci biir garab yi, daañu ko sax ci beneen àll lay ñëwee.
May dundal su ma ko man su amulee man du wax ci man, parce que xam naa ne rek sama santé sax ci man mi ngi fii ci garab yi wallaay. Waaye li may dundal si lii su amulee man du baax ci man, parce que man dama ko yàgg gëm.
Cheikh Ahmed Tidiane Sarr njàng na njàng mu sore, am na licence am, maîtrise am ba doctorat ci wàllu science politique.
Professeur la, dama doon jàngale École nationale des arts, am na licence en droit, maîtrise en droit, am naa aussi maîtrise en sciences politiques, dem naa ba doctorat en sciences politiques.
Moom ci gis-gis bi nga xamante ni am na ko, jàpp na ni tey jëlee garab dañ ko war a gën a di suuxat, rawatina ci diwaanu Ndar Géej. Mu am mëbët ngir ville bi yépp mu daat koy jëmbat ay garab ngir askan wi di ci jariñu.
Li fi daal dama lay wax pour ñu jàppale ma ci liggéey yi, parce que liggéey bi daal, liggéey bi métti na trop, te xam nga ne amoo moyen pour defar yi. Su ma mën a jàppale daal, gën ma jox koom-koom bu ma ko mën a liggéeyee. Te it am naa ambition ma def île bi mooy nord ak sud, ma def ko ceinture ay cocotier.
Ci atum 2015 la mairie bi jëloon dogal def ko mu nekkoon homme de l'année. Moom nguur gi daan na koy def mu nekk officier de l'ordre national du Lion. Mu gis ni loolu lépp baax na, waaye li ko gënal mooy nekk ci biir garab yi.
Ñu wax ci leneen, ci safar gi nga xamante ne daanaka tàmbali na ci gox yu bari ci réew mi. Fii ci Ndakaaru, ci Médina, amal nañ ko ak mbirum zikr rek ay ñaan di wàcc 18 fan ci weeru safar gi nga xamante ne mooy màggal gu mag gi. Ñu teewlu ci leeral geek Habib Faye.
Nii lañu ibbee bés bu njëkk ci weeru safar gi fii ci diwaanuk Medina. Taalibeek murid yi jóg dox ci mbégte mi. Ñoom seen yitte du lenn lu dul dox jëm ca màggaluk Tuuba.
Bu safar xasee ba teru, ñun nekkatuñu. Sëñ bee nekk ba ñuy màggal, sëñ bee nekk ba fépp rek. Waaye ni ma la ko waxee rek, ba ñuy màggali ba ñëw, suñu itte du doon lenn lu dul bésu Sëriñ Tuuba yi.
Ñun 90 lañ commencé, ñun ak ñoom Duudu Mbay, Pape Samba Mundooy. Biñ koy def gan waa libaru café lañ commencé di ko def. Tey ñu ngi continuer bay jënd 6 kiloy café, 10 kiloy café di ko def chaque jeudi.
Mu doonuk xéewal ndax safar saa yu ñëwee, ñoom ñii ne dootuñu amati beneen yitte goo xamante nit lu dul bëgg-bëggik sëñ bi la.
Fii moom duwaanu galas la, ñëpp sëñ Fallou la ñuy dundee.
Ñoom la ñuy wéyee, moom la ñuy ku nekk moom ngay dundee, moom ngay tudd, loo yëkkatee moom moo tax nga di ko yëkkati.
Sëñ Tuubaa mooy xéewal, kon lépp mu ngi fi, lu waay bëgg dina ko fi fekk ci barke Sëñ Tuubaa. Ñun bu weer wi teroo, teral doomu aadama yi rek, sàkku seen mbégte, loolu mooy sunu yitte.
Fii ci diwaanu Medina, ñoom noonee lañu ko yendoo ci bésug safar gu njëkk gi. Guddi gi ñu jeexale ko ki cant ngir bëggal xol yi.
Ñu wax ci wàllu tàggat yaram, Louis François Mendy mi nga xamante ni daanaka yaakaaru Sénégal la woon ngir mu am médaille, tey dafa lajj ci objectif am bi nga xam moom la amoon ci course bi mu doon amal ci 110 mètres haies yi. Dafa daal di jël ñetteeli place yi, am keneen koo xamante ni moo jël ci beneen course ñetteeli place bi, waaye moo ko raw ci quelques secondes yi nga xam ne def na ko. Moom bu ñu sukkandikoo ci El Hadj Bara Thiam, moom nag nga xam moo jiitu nekk premier vice président bu fédération sénégalaise bu athlétisme, jot ni objectif am daanaka yegg na ci, waaye dañu gër a gën a mën a ñoŋal liggéeyu athlétisme ngir rek bu ñu mën a amee, bu ñu bëggee am ay yeneen i médailles. Ñu teewlu ci leeral gi ak Cheikh Sadibou Diarra.
Louis François Mendy yam na ci demi-finale 110 mètres et yu Jeux olympiques Paris 2024 yi. Athlète bi ñetteeli place bi la jël ci série bi mu bokkoon ak chrono 13 secondes 34 centièmes. Li ko mayul mu jàll ci finale bi doonoon objectif am.
Dañ ci am déception? Non, au contraire, dañu kontaan ci Louis François Mendy, kontaan ci course yu mu def, kontaan aussi ci niveau bu mu egg. Donc yaakaar naa ni fi mu toll nii ñi mu doon jonganteeg ay athlètes yu mag lan aussi, ñoo xam ne ni mu bëggee médaille bi ñoonu nañ ko bëggee, ni mu bëggee qualification bi noonu la ko ñooñu bëggee. Donc dafa dajeek ñoo xam ne dañ ko mën, c'est tout. Mais am na potentiel, am na loo xam ne lii su ci jàppee, incha Allah, d'ici yeneen échéance yi di ñëw, il peut faire mal ba nga xam ni ci compétition yu mag yi ñuy jogante ci àddina bi dina ci mën a participer, am ci expérience aussi pour mën a yéeg podium.
Champion d'Afrique bi atam toll ci 25 doon na ku ñu des di am yaakaar.
Actuellement def na réglage yu bëri ci coursam, ni muy dawee baax na. Donc li muy amélioré rek mooy la préparation. Donc ñeneen ñi dañ ko gën a préparer rek, gën ko participer ci ay compétition yu mag. Maintenant il faut mu am ak jàppale ku nekk ci ginnaawam, ñi encadré ko, muy mën a dem ci rendez-vous yëpp, di jonganteeg ñi nga xam ne tey ñoom lay dajeek fii ci Jeux olympiques yi, mën a préparer bu baax Jeux olympiques yi di ñëw, mën a participer aussi ci compétition mondiale yi nga xam ne moo nekk ci kanamam. Yaakaar naa daal bu ko defee, am préparation bu baax, mën nañu indil médaille, incha Allah.
Athlétisme bu Sénégal di xaar finalu olympique atum 2008 ba léegi, su dee médaille bi nag atum 1988 ba léegi, di ay mbébét yu war a soxal Louis François Mendy ci 5 at yi di ñëw.
Ñu jàll ci leneen li muy Amadou Gakou mi nga xamante ni moo yoroon recordu Sénégal ci 400 mètres bi, moom mi nga xamante ni daanaka mbégte la am tey ci suba. Suñu reporter yi dem nañ seeti ko, mu wax mbégteem bi nga xamante ni gisaat na ci dundam keneen di doomu Sénégal bu baat record boobu. Ñu teelu reportage bi.
The last to rise there was the Ethiopian Lee Evans, went off very fast in lane six. Also going well in lane number two is Larry James, United States. And Evans really hasn't started a motor yet. Gakou of Senegal also going well.
Bëgg-bëggam mu mujj ko teg gët ginnaaw bi muy toll ci 84 at. Amadou Gakou nga xamante ni moo yoroon li di record bi ci wàllu wile, gis exploit bi Cheikh Tidiane Diouf def ci kon Jeux olympiques yu Paris ci atum 2024, ginnaaw demi-finale yi nga xamante ni 400 mètres la. Nga xamante ni nag ci wàllu record kon 44 secondes 94 centièmes.
Ñaan naa ko Yàlla, Yàlla nangu na ko, nangu na ko, exaucé na. Kon nag lu des lul gën ko remercier, gën ko remercier ci performance bi, mu góorgóorlu, mu maintenir. Waaw, itam aussi itam ñu dimbale ko, bu ñu ko dimbalee dana gën dem ci kanam. Ñu ñaan nag mu baat record yi bare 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 bare.
Mu xam ne ni sax jot na yónnee message nga xam te ni moo di sénégalais bii di Cheikh Tidiane Diouf ci kon veillu demi-finale yi.
La veille dama ko envoyé message. Ñoom dama leen daan conseillé, daan nañ ma déglu bu baax, def leen di góorgóorlu leen, sañ gëm leen seen entraîneur, dee leen def seen lay kàttan maximum. Loolu la ma nett leen, xëy na net li ma leen nettali peut-être jàpp nañ ko, jàppuñu ko, mais man dama daan daw série bu ne final laa ko doon def ci ma wàllu bopp ba moo ma yóbbu final, moo ma yóbbu final. Bon, xale bi def na ko itam, waaw, mais dafa tombé ci ñoo xam ne nag ñoo ko gën a aay, parce que 44 et quelque nag ñoom ñëpp ñi ci def yëpp, ñuy dawandool yëpp 40 ak quelque la ñu def.
Athlète sénégalais bi yegg si kon ci juróom-benneelu position ci kon série bu njëkk bi ci wàllu demi-finale yu 400 mètres yi ak chrono boo xam te ni mi ngi toll ci 44 secondes 94 centième. Léegi nag daal di jël li nga xam te ni moo di record national bi ci wàll wi. Cheikh Tidiane Diouf moomee sax di tàllal yoxo ñi nga xam te ni ñoo di autorité yi gunge ko ci échéance yi di ñëw mu mën a.
Jërëjëf mbokk yi, li moo doon xibaaru mbarax yi. Nes tuut Chérif Diop dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Ñu fanaan jàmm.